Asalaamualeykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ñu dellu siwaat ci li ñu doon ànd ci ñi bëgg a xam seen tabia wala yeneen xeeti njariñ yu ñëw ci asraar. Di ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim, ba lépp luy seen mébét Yàlla mottali ko bu baax a baax a baax. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def ci barke Alquranul Karim. Mu mel ni ñaari fan yi xëy na Yàlla dogal na ñëwuñ ci, ñu xaw na jàpp tuuti, waaye nag biñ fi mujjit ñu ngi ñëwoon ci benn xaatimu boo xam ne latif lañ ci dugal. Latif di 1290 lañ ci defoon, di fukki latif, di fukki latif. Ñu waxoon ci nag ay njariñ yu baree bari, waaye ñu waxoon ne it ne juróom-ñaari aay latif lay àndal. Juróom-ñaari aay yooyu nag mel na ni xëy na bu fekkee da ngay toore tombe ci vidéo bi, waxoon nañ ne benn bi mu ngi nekk suratu An'am aaya 103, beneen ba nag mu ngi nekk Yusufa 100e aaya bu mooy téeméereelu aaya ba. Beneen ba nag ñu waxoon ne mu ngi nekk suratul Xajji 63. Beneen ba ñu ne waxoon ne mu nga nekk Luqmaan 16e aaya ba. Beneen ba ñu waxoon ne mu nga nekk Laadab. Beneen ba ñu waxoon ne mu nga nekk Sura 19e aaya ba. Beneen ba ñu waxoon ne ma nga nekk Mulk 12e aaya ba. Mu mel ni kon juróom-ñaari aaya loolu la ñu tuddoon di juróom-ñaari aaya latif. Bu ko defee kon nag tey ñu ñëw ci tabia yi. Mu mel ni dañuy njëkkee rek ci Ibrahima Mbay ak Nday Jóob. Bu ko defee Ibrahima moom dafa mel ni wax nañ ne ma laajoon nga Ibrahima bi ba ñu def ko, waaye danga ci dellusiwaat ci, waaye bu ko defee kon ñu ñëwaat ci rek ndax yaa xam la nga ci jublu, incha allahu taala, ndem soob na Yàlla. Bu ko defee kon Ibrahima boobu Mbay, tabia bi moom maa yu la ndox la, étoile bi nag daal di nekk mustari, loolu mu xamee ko noonu. Bu ko defee nag moomaay nekk sarax yi moom xaw na évoluer tuuti. Bu ko defee incha allah ndem soob na Yàlla, mën naa saraxe soow, mën naa saraxe xaal, mën naa saraxe suukar, mën naa saraxe diwlin, mën naa saraxe pom, mën naa saraxe guro, mën naa saraxe xorom. Yi yëpp boo ko dee saraxe baax na ci yow, dafay defar bu baax a baax a baax incha allah bu soobee Yàlla sa mbir. Bu ko defee mu topp ci nag Nday Jóob la ci tegoon, wala boog laata loolu heure bi étoile bi di taxaw dimanche, étoile am boobu kat dafay génn incha allah ndeem soob na Yàlla midi benn yoon boobu lay génn. Altine mu ngi génn incha allah 9 heures, bu demee dafay dellu ci 16 heures te mooy 4 heures. Talaata mu ngi génn 1 heure. Àllarba mu ngi génn 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures. Alxames mu ngi génn 7 heures, bu demee dafay dellu ci incha allah 14 heures. Vendredi nag moom mu ngi génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu ci 16 heures. Samedi mu ngi génn incha allah 8 heures, bu demee dafay dellu ci 3 heures. Loolu lu mat a xam la. Bu ko defee kon boo jógee ci moom da ngay daal di ñëw rek ci Nday Jóob, mel na ni moom la ci tegoon. Bu ko defee Nday Jóob nag tabian bi mu am dafa nekk 3 bi, étoile bi nag nekk Zuhratu, nekk troisième position, ñi seen étoile nekk 3 bi. Bu ko defee nag moom mën na di saraxe, bu fekkee Yàlla mën loo nag ko, mën na di saraxe incha allahu taala dugub, mën na di saraxe mboq, mën na di saraxe ceeb ak këriñ, mën na di saraxe aussi ñambi mooy reen yi, mën na di saraxe tamit ñebbe, moo xam bu weex la wala bu xonq wala bu ñuul, bu mu ci mën a doon rek, meññet yooyu mën na ko di saraxe incha allahu taala bu soobee Yàlla. Bu ko defee nag étoile am boobu ñu wax ne mooy Zuhratu, ñu ne dimanche bëccëg gi daal na xam ne day génn incha allah ndem soob na Yàlla 8 heures, bu demee day dellu si alhamdulillah 3 heures. Bu ko defee altine day génn incha allah midi benn yoon boobu lay génn. Talaata 9 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu 16 heures te mooy 4 heures. Àllarba mu ngi génn incha allah 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Alxames nag moom.
Mu ngi génn incha Allah ndeyam soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Alxames mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Sam aljuma nag moom 7 heures lay génn comme mu aaye, moo tax bu demee dafay dellu si 14 heures. Bu ko defee nag samedi mu ngi génn incha Allah ndem soob na Yàlla 11 heures, bu demee dafay dellu si di 18 heures lay dellu si. Loolu lu mat a bàyyi xel la incha Allah ndem soob na Yàlla. Bu ko defee boo jógee ci Ibrahima Mbay moomu kat nga xam ne ak Ndey Jóob, loolu mooy seen tabia yi. Bu ko defee dinañu tudd rek benn mbir boo xam ne nit mën na ko def, man ci dolliku, man ci jariñu. Te loolu kat moo di alam nasrah laka sadrak, bokk ci saar yi ñuy wax ne nit ku ko xam daal lu gàtt gàtt moom foo toll rek di nga mën a am luy nekk ci sa poche. Loolu nag moom mel na ni wér na lool sax. Bu ko defee kon alam nasrah googu daal naka la ko nit ki mën a jaare? Baax na mu bind ko juróom ñaari yoon, juróom ñaari yoon. Waaye nag su ko dee bind moom alam nasrah boobu daf koy boole ak ida jaa nasrullahi wal fatxu. Baatu wal fatxu boobu noonu lay yem. Boo defee baatu wal fatxu boobu da koy dugal da maam isa jaa gi da koy dugal ci miim yi nekk ci biir alam nasrah, maam miim gu mu am ci alam nasrah, comme bu ne alam, xam nga loolu am na miim, mu dugal ida jaa nasrullahi wal fatxu yem foofu. Alam nasrah laka sadrak bu jotaatee beneen miim dugalaat ci noonu ba mu nekk juróom-ñaari alam nasrah. Bu ko defee nag mu daal di koy xooj. Bu ko xoojee saafara nag daal di wut suukar, waxuma nag lem, suukar laa wax lay wut, daal di ko ciy def. Bu ko defee nag def ko ndox di ko naan ci diiru juróom-ñaari fan. Loolu moom baax na lool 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 sax ci moom. Yàlla xam na ne loolu moom lu baax la, mën na ci góorgóorlu. Bu ko defee Yàlla mën na ko dimbali. Mu topp ci rek ci heure yi ñu doon laaj ci guddi gi. Bu ko defee kon ñu joxewaat benn bis rek ci guddi gi incha Allah bu soobee Yàlla ci étoile yi. Guddi gi kon mel na ni mardi lañ waroon a wax. Mardi dañuy xam ne kon incha allahu taala mardi incha allahu taala 7 heures étoile bi ñuy wax Zuhal mooy ñëw taxaw ci ngoon, mooy 19 heures. 20 heures Mustari mooy génn, 21 heures Mariix mooy génn, 22 heures, 22 heures incha allah ndem soob ne Yàlla Samsu mooy génn, 23 heures Zuhratu mooy génn, minuit Otaari du mooy génn, 1 heure du matin Xamar, 2 heures du matin Zuhal mooy dellu si. Bu ko defee nag incha allah ndem soob na Yàlla 3 heures du matin Mustari génn, 4 heures du matin Mariix, 5 heures du matin Sams, 6 heures du matin Zuhratu. Kon bu ko defee heure guddi gi benn tamit ak noonu ñu jàpp ko bu baax. Kon boog ñu yamandi foofu rek incha allah ba ci kanam. Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim. Alhamdulillah.